Sëriñ.
Waaw.
Naka mu?
Maa ngi sant.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Sëñ Tuubaa.
Doo sant Yàlla? Sëñ Tuubaa lan la defaral nii ba nga koy sant? Sëñ Tuubaa dafa tax nga yéeg fii.
Sant Sëñ Tuubaa.
Lu tax nga koy sant?
Kon nga wàcce ma.
Waroo nga ko sant, Yàlla nga war a sant.
Jël na ma.
Xool mu naan jël na ma. Looy ree? Jël naa la kay. Li problème bi? Ok. Ay golo golo la wala nga golo golo la fële. Xam naa lu ñàkk fayda la naroon wax nag, lu ñàkk solo. Sëriñ, ubbi sa micro, sëriñ. Sëriñ, yaa may dégg? Sëriñ.
Waa.
Sëriñ. Waa sëriñ, Baay Faal ñi duñu woor ñoom, loolu moom, loolu fu ñu ko teg?
Maa ngi lay dégg, yow la sa connexion neexut. Xanaa nga maanu.
Déet, man kay sama déet, Yàlla waxul lool de, Yàlla waxul ngeen maanu de.
De, xanaa nga maanu ci.
Déet, yonente bi waxul loolu, yonente dafa ne Dafa ne fal yughayyiru bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, waxul nga maanu de.
Ankay. Léegi yow bu ëllëgee yaa leen dugal àjjana.
Déet, man dugal àjjana loolu si Yàlla la, mais Yàlla moo ne nañu wax, nañu leeral.
Kon nga maanu ci.
Waaye Yàlla waxul ñu maan, dafa ne nañu leeral, Yàlla dafa ne nañu leeral. Est-ce que dégg nga wax ji?
Yaa xam na ngay jël nit ñi fii toog fii ak seen bopp bu tuuti bi nga nekk fi naa ay nangam nangam, maanu ci.
Ah bon, sa bopp bi daa tuuti ah.
Loolu laa ci xam.
Ah, yaa ko wax de.
Loolu laa ci xam. Dara xamatuma ko ci.
Ah, yaa ko wax, ah, yaa ko wax, yow yaa ko wax kay, Yàlla dafa tuuti kay.
Nga toog fii, li nga toog fii nii, li nga toog fii nii di laaj Baay Faal bu dul jullee ko woor. Dem naa dem jaamu ji Yàlla, wut ay tiyaaba ko gën.
Lii jaamu Yàlla
Nga toog fii di fen nii rek naa ay Baay Faal bu dul jullee ko woor, loolu xam.
Li ay tiyaaba laa ci Yaa ko waa saaga de.
Du jaamu Yàlla. Lii du jaamu.
Yaa ko waa saaga, lii jaamu Yàlla bu rëy la. Digle lu baax, tere lu bon moo gën a rëy ci jaamu Yàlla.
Ak tooñ la.
Leeral, leeral, leeral ay
Yéen nag ci lu bon lu yées.
Digle lu baax lu mel ni julli, ñaari ponk lislaam, julli koor, ñett, ñaari ponk lislaam, ku ko bàyyi ngay leeral mbir moomu di ci yee nit ñi, loolu amul jaamu Yàlla bu ko gën a rëy, sëriñ. Loolu jaamu Yàlla bu rëy la. Ak sëriñ yi di leen fen naan leen ñoo leen res aljanna ak ñoo leen res ñàkk julli gi ak ñàkk koor gi, leeral ñooñu seeni fen, loolu diina la. Léegi loo xam ci loolu? Léegi xamoo ci dara. Ah, wàcc la. Kii ma yëgal baadu chia.
Allo, waaw.
Sa waay baadu chia.
Non, seen kuréel gi laa bëgg a bokk.
Suñu kuréel gi? Non, du kuréel nag de, lii sunna la rek. Ngay ñëw roy yonente bi.
Waaw, moom laa bëgg a def.
Amul xalif général de, amul dara.
Ah, Omar Lo du xalifa général bi?
Ah, déedéet, déedéet, loolu fee la am, loolu ci tarixa yi, tijaan, murit, laayeen ak yooyu.
Man.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Acca, naa fi la jël.
Allo.
Naam, Baye Cheikh, naka mu?
Waaye yéen sëñ bi, mënoo leen a dimbale murit yi ngir Sëñ Tuubaa yéen.
Salaamaaleykum.
Murit tamit bu
Allo ba yéen.
Salaamaaleykum.
Ma ne ngeen bàyyi murit yi, sëñ bi.
Ah bon?
Bu ngeen di jaamu Yàlla, ngeen jaamu seen Yàlla, bàyyi murit yi.
Pourtant ñun du murit kese la ñuy wax de, ñun dañuy wax loo xam ne du yor rek, tegul ci diine.
Murit yi ak Baay Faal yi ngeen topp, seex leen, ngànk leen ñu wadd sëñ bi.
Mais yow gisoo murit yi, gisoo murit Waaye yow gisoo murit ñuy def ñeneen Waa xaaral, gisoo murit yi nu ñuy def ñeneen ñi, di leen saaga, di leen tafak, yow xanaa gisoo ko?
Li nekk arrangé nañu. Ma ne li nekk arrangé nañu. Murit yi kun waxal yaa leen tooñ.
Ay waay Samba.
Kun waxal yaa leen tooñ.
Salaamaaleykum.
Sëñ Tuubaa la ñuy dund.
Salaamaaleykum.
Waaw, ok, léegi yow sëñ Tuubaa, sëñ gëm sëñ Tuubaa, gëm sëñ Tuubaa, yow fan nga ko teg? Fan nga teg ñu war a gëm sëñ Tuubaa?
Nga ne?
Nga teg da ngaa war a Da nga ko war a gëm, waaw, parce que daa bokk si li ñu war a gëm.
Ma teg ne moom laa gëm. Loolu yow moo la ko wax ba nga dégg ko yow.
Déet, gëm Yàlla juróom, gëm juróom benn la. Loo gëm juróom benn la.
Ma ne.
Yàlla, malaaka yi, téere yi. Waa, xaar xaar, dama lay expliquer. Juróom ponki ngëm juróom benn la: Yàlla, gëm Yàlla, malaaka yi, téere yi, yonente yi, bisu penc, ndogal ba ko neex ba ca naqari. Léegi yow sa gëm sëriñ bi, yow fan nga ko teg? Fan kan moo la nga gëm sëriñ bi? Ubbil sa micro, ubbil.
Déggoo li ma la wax yow.
Ah.
Ma ne la gëm gi ma gëm Sëñ Tuubaa, maanaam mënuma laa expliquer ba nga xam ko yow.
Ah déedéet, loo expliqué.
Xam nga li tax? Mais xam nga li tax?
Ah, lu tax?
Yow dundoo foofu, dundoo foofu.
Non, xam naa ko, xam naa ko de. Su ma ko dund xam naa ko. Gis naa ñu koy dund.
Dundoo foofu. Sëñ Tuubaa, gëm gi ma ko gëm, Yàlla gu leer naññ la ma woon.
Kam lan?
Yàlla gu leer naññ la nu woon.
Kam naka?
Gëm ko.
Kam naka?
Nga ne borom Tuubaa dundam yëpp si Yàlla la ko jeexal. Si ak dundam yëpp si Yàlla la ko jeexal. Si naka ni mu ko dundee.
Ok, ruu jaam sama loxo la nekk, loolu yóbbu ci Yàlla la.
Ma ne.
Ah.
Àdduna fii noo taxawoon bëgg a weddi na Yàlla amut. Booba yow sa maam a ngi fi, maam yi ñeneen a ngi fi.
Bàyyi sama maam.
Dégg nga.
Waaye loolu amul, loolu amul. Daa weddi woon Yàlla amul. Ah, xaar xaar.
Bureau ba sandar amut.
Non, loolu am na solo, li ngay wax ni am na solo. Nga ne dañoo weddi woon Non, xaar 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 xaar, li ngay wax dafa am solo.
Bureau ba sandar amut.
Dañoo weddi woon ni Yàlla amul.
Nga ne?
Maanaam dañoo waxoon nit ñi ñu weddi Yàlla.
Tubaab bi loolu la ñu waxoon, waaw.
Ah, léegi après ñëpp weddi.
Waaw, ñi ne woon fii réew mi dañoo weddi woon Yàlla. Sëñ Tuubaa rek ko saxal booba.
Alaaji Maalik daa weddi woon Yàlla ko boobu.
Nga ne?
Alaaji Maalik daa weddi woon Yàlla.
Déggoo li ma la wax. Alaaji Maalik moom dafa teel a nangul Sëñ Tuubaa.
Déet, da nga ne ñëpp weddi moom des moom. Laaj la, Alaaji Maalik dafa weddi Yàlla wala?
Dafa weddi woon.
Dafa weddi woon Yàlla.
Maanaam réew mi laa la wax, ku dul Sëñ Tuubaa ñëpp weddi woon.
Waaw, boobu Alaaji Maalik mi foon, da nga waxoon da nga ne ñëpp a weddi ba mu des moom. Alaaji Maalik mi foon jamono jooju moom dafa weddi woon.
Nga ne?
Da nga ne ñëpp a weddi ba mu des moom, loolu nga wax.
Moom dafa weddi woon, ndax bu weddi wutoon ñu yóbbu ko.
Ah, dafa Alaaji Maalik daa weddi woon. Maam Mor Anta Sali daa weddi woon.
Nga ne?
Maam Mor Anta Sali daa weddi woon.
Maam Mor Anta Sali loolu fekk ko fi.
Loolu fekk fi Maam Jaara nag.
Loolu ginnaawam la.
Maam Jaara dafa weddi woon.
Ginnaawam la.
Déet déet, Maam Jaara kay dund na lu yàgg. Maam Jaara daa weddi woon wala?
Nga ne Maam Jaara?
Dund na lu yàgg.
Maam Jaara Moo njëkk a dem sax Sëñ Maam Mor Anta Sali.
daa weddi woon wala moom it? Moom it daa weddi woon Maam Jaara.
Weddi wu doon, loolu fekk ko fi, fekk ko fi laa la wax de.
Ah, yow da nga ne ñëpp a weddi ba mu des moom, ñëpp ba mu des moom.
Ñi mu fi fekk àdduna laa la wax, ñi mu fekk àdduna tax may wax.
Waaw, boobu Fii Alaaji Maalik fii la ko fekkoon ko. Alaaji Maalik daa weddi woon moom it.
Lu ma la wax léegi, ku weddi wutoon tubaab bi yóbbu la.
Ah ok, ah, comme Alaaji Maalik moo fi nekkoon, limaam kii muy fi woon, Issa Laye muy fi woon ak Papa Baye Niass, Ablaye Niass.
Alaaji Malik daa teel a ne maam Sëñ Tuubaa ànd maam weddi gi mu weddi ba ànd ak tubaab bi ba tubaab bi yóbbu ko, man dama see bég.
Ñoom ñëpp dañoo weddi woon.
Ñu ne ko an lan moo tax mu bég nga bég si? Mu ne damaa xam ne ku tubaab bi yóbbu doon ku dul moom da koy sànq.
Ok, comme daal su ma la déggee daal mooy ñoom Alaaji Maalik ak ñoom ñëpp dañoo weddi, jaamatuñu Yàlla. ñoom ñëpp bañoon jaamu
Mais weddi gi taxawal, weddi gi ñu weddi sax ñoom, weddi gi ñu weddi, Yàlla doon ko may ndax dañ leen naa rey.
Déet, rey ñu leen de. Alaaji Maalik kay kenn reyu Alaaji Maalik kay kenn reyu ko.
Ah kay, dañoo tubaab bi moom lim saxaloon mooy Tubaab bi lim saxaloon mooy ku weddi wut mu rey
Dama ne Alaaji Maalik kenn reyu ko laa la wax, loolu kay amul.
Tubaab bi lim saxaloon laa la wax mooy ku weddi wut mu rey la. Kon ñooñu Yàlla may na leen ñu weddi.
Bàyyi leen seen caaxaan yi, lii ay nettali géwël la. Tubaab yi waxul kenn bu weddi Yàlla, loolu ay fen la.
Ku baax ki.
Dégg nga?
Alpha. Alpha man
Loolu ay fen la. Déglu ma rek, déglu ma rek. Tubaab yi waxul kenn weddi, loolu ay fen la. Dégg nga? Tubaab bi bañ jàppee sëñ tubaab, Alaaji Maalik amoon na jàkk di julli, jàkk yaa ngi doon nodd, sóoróor yaa ngi doon taxaw, nit ñi di julli, di aji Màkka laa la wax, di woor. Loolu dëgg. Loolu seen wax la, seen géwël yi ñoo koy wax, géwëlu murit yi ñooy wax loolu, ngeen dem ba gëm ko ba def ko dëgg, fekk ay fen la.
Ma ne ñun Sëñ Tuubaa mii ñuy dund.
Ah, maa lay jaajëfal. Desee si yow rek preuve du ma ko am.
Salaamaaleykum.
Salaam Cheikh Khalil.
Salaamaaleykum.
Cheikh officiel daa am ko la jël Cheikh Khalil, waaw.
Allo, waaw.
Waaw, naka mu?
Allo.
Maa lay dégg, waaw, bisimilah.
Alpha Maam.
Ah, ok. Léegi li nga def nii lan la jëriñ? Nga toog fi Yàgg fi xaar pendant 15 minutes, ma jël la nga ne Alpha Mbaam ba nga jël ne Alpha Mbaam ba wàccee la.
Salaamaaleykum.
Léegi yow li nga def ban njëriñ la am? Mun na nga teg dil sax, nga teg dil tuuti après doo nga wax li nga wax, mais nga xaar ay 20 minutes ba taal sa micro nga ne Alpha Mbaam ba wàccee la. Léegi li nga def ban sens la am quoi? Léegi ngeen dofee officiel.
Yee, lépp jàmm ñëw.
Waa joon teg ko ci code rek.
Maanaam yow lu tax nga weddi Sëñ Tuubaa?
Waaw, parce que dafa wax ay wax yoo xam ne dafa wuuteeg alxuraan ak sunna, moo tax ma weddi, te waru ma ko gëm sax, bokkul ci li ma war a gëm quoi.
Mais ñun ñu ko gëm, lu tax mënuñoo bàyyi ñu gëm ko?
Déedéet, Yàlla mun nañ leeral fekkee dañoo gëm loo xam ne teguwul ci yoon.
Non, Yàlla dañ la ñu delloowaat ko si Yàlla def na la ñu delloowaat ko si yonent bi.
Yàlla waxul lool. Waaw, dañ ko delloo ci yonente bi, dañoo delloo ci yonente bi ba fekk seen sëriñ ñu wane moo yor ruuwu jaam, loolu wuuteeg lu yonente bi wax. Ñoo fekk seen sëriñ ne kaaba gi.
Astaghfirullah, Sëñ Tuubaa waxul lool de.
Ah ah ah.
Sëñ Tuubaa waxul ni moo yor ruuwu jaam yi.
Ma wax la bay.
Nos la la wax, nos. Comme ça man bu ma amee gëlëm dagg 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 affaire.
nos Léegi Nos soo ko yóbboo ruu dina des.
Nos comme ça nga nos benn affaire comme ça nos, doo dégg ñu naan la nosal puso bi, nos.
Waaw, bu ruu amul, bu ruu amul nos dina Bu ruu, waaw, bu ruu amul nos dina am.
Nosal puso bi, yaa ngi dégg lool? Nos lu mu jotee ruu?
Waaw, bu ruu amul ndax nos dina am.
Yow léegi foofu moo boobu Sëñ Tuubaa utilisé foofu, indil ma benn dictionnaire arabe bu ko utilisé ni nos.
Bon, ruu bi ruu bi mooy Alimenté ruu bi, mooy alimenté nos bi di moom nga koy wax.
La mooy ruu gi mooy alimenté nos bi? Nan lay ruu gi di alimenté nos bi?
Ok, bu ruu amul nos bi naka lay fonctionner?
Luy loolu?
Ruu su amul nos dina fonctionner.
Nos si bakkan bi la ngay jël, bënn ko, takk fa guum.
Bakkan bi mooy Mooy
Loolu mooy nos, di ko jiital. Loolu la Sëñ Tuubaa def nii.
Mooy nooykaay bi nii.
Non.
Muy nooyee yaa ko téye, Yaa ko yor.
Jotewut ak dara. Nooyukaay bi si bakkan bi fii nii.
Eh, nooykaay bi la, soo ko téyee dootul nooyi, maanaam yaa yor nooykaayam, yaa yor ruu bi, loolu lay.
Sëñ bi, gileem boo ko nosee nii.
Waaw, léegi moom léegi.
Boo ko nosee day continuer di nooyi.
léegi ñu ñëw ci nos léegi, baa ma ñëw ci nos léegi. Nos yi moo ko yor, moo yor nosu jaam yi.
Waaw, parce que day jàngal jaam yi, jaam yi di déglu lim leen di jàngal. Foofu la Sëñ Tuubaa di waxee.
Déedéet, waxul lool de.
Boo waxul loolu, leneen lu mu wax maanaam da leen woo mat.
Indi ma baatu jàngal foofu léegi, ñu firi benn par benn, ñu firi par benn.
Nos boo ko defee nit, boo ko defee gileem, da nga koy téye di ko womat, foo ko bëgg a jaarloo fa lay jaar.
Waa kaay ñu firi ko benn par benn. Waa kaay ñu firi ko benn. Waa kaay ñu firi ko benn par benn. Léegi Zimaamu mooy.
Ok, nan ko firi. Zimaamul wara asri la dallahi fi yadi wa ma Rumtahu min maliki.
Wara mooy luy wara, luy wara. Wa maa rumtuhu min.
Firi ko yow, firil ba pare ma daaji la.
Bayt bi sax mokkaloo ko, yaa ngi defaat sax ne mokkaloo sax bayt.
Non, mokkal ma ko bu baax, mais daaji kiiwal.
Ah mais mu ngi doon ah ma daaji ah.
Kiiwal ma daaji la. Firi ko ma daaji la.
Nee na ma daaji.
Sa gaay yëpp xàmmee nañ ma. Jëru nga
Saa nee na ma daaji, saa nee na ma daaji la.
Sa gaay yëpp démb rek daaji naa leen. Yow boo bëggee jël sa wàll nga continuer, billaahi ma daaji la.
Ok.
Li ma bëggoon xam mooy maanaam Sëñ Tuubaa ñan la jëloon
Yow moom foo fekk nit ñi wax, yow nga dugg si yow.
Rof ko seen bakkan.
Non, bul dagg sant, dañu waxtaan rek, bul dagg sant. Bul Bul dépassé kenn.
Loolu laa bëggoon xam quoi.
Non, man moom dépassé wu ma kenn, man moom du ma leen dépassé, damay ñëw di leen daaj.
Maanaam ñan la Sëriñ Tuubaa jëloon? Déglu, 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 déglu. Dama dégg nga ni nos mooy jël buum roof ko ci bakkan, maanaam roof ko ci biir paxu bakkan, mu génn ci beneen bëgg ngelaw. Dama ni Ñan la Sëriñ Tuubaa jëloon buum?
Métaphore la.
Métaphore la ñuy wax, nga métaphore, li métaphore.
Anglais moo naan métaphore, nga naan ay kii.
Ñan la?
Ah, ok, yeah. Ah.
Nga naan ay métaphore la yooyu, dama mën a corriger yow.
I'm sorry, I'm sorry.
Métaphore, métaphore la.
Ni lay def.
Jëlal lépp, jëlal lépp, jëlal lépp.
Aka bari pexe de, du ni koy def nii, pexe la bari, du déglu de.
Oh my God, ok.
Dama ni ñan la Sëriñ Tuubaa jëloon buum laa roof ko seen paxu bakkan yi di leen ñod di, ñan la ñoo, ñan la?
Waaw, loolu métaphore la, waxin la, déggin la laaj, il faut nga nekk nit pour dégg ko.
Aywa, d'accord, dimbali ma ci ma déglu la.
Saa métaphore la, nekkul loo xam si nekkul loo xam si lu littéral la, loo xam ne
Dimbali ma ci dimbali ma ci laa wax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mété rappeur.
Ibara, lan mooy métaphore?
Waxin la, mooy wane ne man damay bind damay li may bind moo leen di teg si yoon bi ngeen di jaar pour dem si Yàlla.
Expliqué ñu lan mooy métaphore. Dama Seck.
Waaw.
Xam nga lan mooy métaphore? Métaphore mooy nga bëgg a wax Masek, nga wax Alpha. Léegi métaphore boobu noonu la ci Serigne Touba jiblu quoi.
Non, du loolu.
Léegi yow jox ñu métaphore bi nu mu demee.
Métaphore mooy genre junj rek, genre lépp.
Métaphore du junj, ñun ay rappeur lañ, ñun xam nañ lan mooy métaphore, moo tax ma intervenir nii quoi, sinon doon moon intervenir.
Wax rapport laa woon.
To da ngay wax quoi nu mu demee, ñun xam nañ nu mu demee.
Waxal rapport laa woon.
Métaphore waxin la, dafa am dégg-dégg. Li tax mu wax loolu.
Dafa mel ni nga ne bon, ci côté rap quoi, man boobu laa maîtriser. Dafa mel ni nga ne roy du ñuroog pire, Fekk roy bi yaa ngi ci ndam Masek pire bi yaa ngi ci ndam que le genre gaaruwaale wala genre wax boo xam ne bëggoo tudd nit ki, mais da nga koy waxee wax boo xam ne dañuy xam ne diw nga ci ndam ak diw, comprendre nga? Voilà ci
Comme yow nii instant yii nii buñ xoolee am na ko fi woowee sama doomu Alpha, ah xam nga kii nekkul sa doom, buñ xoolee nekkul sa doom littéral Biologique, mais sa doom métaphore la.
Waaw, métaphore.
Loolu mooy métaphore yéen
Comme sëñ bi rapport, comme sëñ bi rapport, comme sëñ bi rapport la woon quoi.
Comme kii nii sa doom nii, xam nga kii di def na doomu Alpha.
Waaw, mais comme moom, comme sëñ bi ku xamoon
Eh, woy, xaar, xaar.
Ku xamoon style rap quoi.
Oustaz, Oustaz, ñu tekkil ma maa rumpo min malikin xaanibin ani loolu lu ñu ko tekkil ñu xam.
Balaa muy tekki, man sama problème mooy su fekkee jamono ji nga fi nekkoon, maanaam yow la Yàlla joxoon, maanaam yow ngay guider quoi. Maanaam Waaw, d'accord, incha Allah, d'accord.
Jégalu.
Yow la Yàlla joxoon génération bi nga nekkaloon, yow nga nekk seen guide ku leen di orienté quoi, jëmee leen ci mbaax. Defe naa loolu la Cheikh, loolu la waa ji kii loolu la de, ah maanaam génération bi moom ñoom moom la fi Yàlla tegoon.
Waaw, génération Sëñ Tuubaa, waaw, amoon na ñu doon jàngal, ñu ko doon déglu, ñoo xam si moo leen tegoon si si yoonu lislaam.
Non, moom asri Moom déet, waxul génération, dafa ne jamono boobu, jamono asri mooy jamono jooju.
Jamono jooju, waaw. Du mooy seen différence, jamono jooju, waaw, moom la Sëñ Tuubaa.
Léegi Jamono jooju moom moo doon jàngal Alaaji Maalik moom sëñ bi.
Yéen seen gaa yi may miir rek, est-ce que du ma wàcc?
Jamono jooju moo doon jàngal Alaaji Maalik wala?
Non, Alaaji Maalik Sëñ Tuubaa la nekkoon, ñu nekkoon si moom.
Alaaji Maalik, non, Alaaji Maalik ci histoire jàngal na sëñ Tuubaa.
Alaaji Maalik jàngal na Sëñ Tuubaa.
Ñii jàngal.
Waaw, mën na nekk de, xam-xam moom fu ko waay jëlee moom mën nga faa dem.
Léegi yow bu fekkee yow Ok, bu fekkee yow li nga waxee moom mooy jamono jooju, moom asri la wax, mooy jamono jooju, waxul samay taalibe de, jamono jooju moo leen yor ñoom ñëpp di leen nos.
Ba siin sax da nga fay dem di jëlee xam-xam. Jamono jooju moom li mu daan jàngale moom la jullit yi nekk ji ko waroon yëpp daan topp.
Ah, comme comme daal li mu daan jàngale loolu comme Doon jàngale mooy ok, léegi comme kaaba gi toxu na, yow doon jàngal nit ñi quoi jamono jooju, loolu mooy nos bi muy xëcc nit ñi noonu.
Te ba léegi nit ñi moom la ñuy Et bàyyil di tudd ruu ab fii ruu amul. Nos bi maam lim bind Sëñ Tuubaa, lim bind si la jullit yi sukkandiku di ko jàng, di si def seen diine. Jullit yi ko waroon, jullit yi jotoon si ay waxam, du àdduna bépp a jotoon seeni wax. Jullit yi ko waroon jot si ay waxam, du ma fi nekk di la limal ay tur.
Ban wax lañ jot?
Xaside yi ba léegi nii ñun Sëñ Tuubaa mooy sunu nos di ñu jëmalee fu ko neex.
Bàyyi loolu sa wax la rek, sa nos la yow.
Waaw, ñun ñii laa, ñun ñi nga xam ne ay dañoo gëm Yàlla, ñun ñi gëm Yàlla.
Yow yaa xam, yow yaa xam.
Sami'naa wa ata'naa, ñun ñi xam dañuy dégg rek topp.
Ku gëm Yàlla Yàlla mooy yor, ku gëm Yàlla, Yàlla moo yor sa nos, sa référence mooy nekk alxuraan ak sunna, waaye du ay Sëriñ Tuubaa, ok.
Cheikh bi, man fi ma li ma bëggoon daan li ma bëggoon daan.
Léegi
Bro, sami'naa wa ata'naa, ñun dañoo gëm
xaar xaar kii, xaar moom déglu li mooy problème am de, déglu bu xamee foo jëm ni du la déglu sax, loolu moom métti ci moom.
Ok, maa ngi mute.
D'accord, léegi génération bi mu nekkaloon moom moo leen doon, maanaam moo leen doon guidé ci leen yóbbu si borom subhanahu wa taala. Xam naa ne jàngal na leen moom ci jamono boobu mu toll woon. Jàngal na leen ñoom ñu takk ñeenti jigéen yu bokk ndey ak baay. Jàngale na ko jamono ji mu nekkoon, jàngal na ko ñi mu nekkaloon, jàngaloon na leen tamit ñoom moom mu waxoon gaa yi ni leen moom nekk na fi bala Yàlla di bind. C'est-à-dire wax yu mel noonu, bu fekkente ne jamono jooju da doon guider gaa yooyu pour ñu jub, man gisuma fu jub, man dëng laa gis. Ndax su fekkee jamono ji nga nekkoon yaa doon guider gaa yi, nga fekk këru jaamur takk ñeenti jigéen yu bokk ndey ak baay, bu ko ñëpp a defoon comme ni nga ko defee moom, fii ñu toll nii ay nit yi fi nekk ñoo xam ne te seen ñaari yaay yi ñooy bokk ndey baay. Loolu moom
Yow li nga wax du xam-xam, da nga fay commencé di xase. Nan ko toj par benn benn, nan ko toj par benn benn, yow ma dajji la, yow nan ko toj par benn benn ma dajji.
Quelle belle réponse, quelle belle réponse. Waaw, ñëwal ci loolu, ñëwal ci loolu.
Ok, moom instant danaan Sëñ Tuubaa ay ñeenti jabar ak ñu bokk ndey ak baay nangam nangam, day sosalaate mais indi fu mu ko bind. Xool, indil fu mu ko bind, indil fu mu ko bind wala nga joxe
Non, loolu yéen a ko wax, non pas murid yee ko wax, yéen pas murid.
Na non naxaar sax, man waxuma Serigne Touba dafa takk ñeenti jigéen yu bokkoon ndey ak baay. Dama ne la jamono jooju nga wax ni kooka moo yoroon nasu jaam yi, di leen guider, di leen jëm si yoonu Yàlla. Dama ne moom takk na ñeenti jigéen ñu bokkoon ndey ak baay. Su fekkoon ñamu doon guider dañu defoon comme moom, Sénégal jamono ji ay nit ñu bokk ndey ak baay ñi fi bokk benn baay, muy dem mu nekk benn askan bu bon, bu xaram, bu Yàlla xaramal. Su fekkee moom loolu la doon jàngale laa wax, parce que daf ko def te bu ko gaa yi royoon ci moom ba tey réew mi nii ay nit yi fi bokk deret, fekk seen ñaari yaay ñooy bokk ndey baay te yam jël benn papa, loolu lu bon la, lu xaram, lu Yàlla xaramal.
Ma ñëw.
Yàlla bu mu ko jàngal kenn.
Ma ñëw. Waaye da nga ni comme ça Sëñ Tuubaa bu fekkoon lool ñun dañ koy roy si lim def lépp, ñun Sëñ Tuubaa lim def lépp ñu ngi ko si roy, moo wane ne loolu noonu defu ko, moo tax royuñu ko si, te loolu Yàlla moo ko tere.
Yow fan la wax nga roy Sëñ Tuubaa? Kan moo la digal nga roy Sëñ Tuubaa?
Yàlla moom ko digal: yaa ayyuha allazina amanu, e yéen ñi gëm, atiu llaha, topp leen Yàlla, atiu llaha, topp leen Yàlla, wa atiu rasul, ak yonent yi, ak Wa ulul amri ak ulul amri, ñi nga xam ne am nañ autorité seen kaw, ñi nga xam buñ de comme Sëñ Tuubaa ni mu yoree sun nos yi nii di ñu wan le fu mu jëm, dañ ko war a topp.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Mu ñu jëmalee si Yàlla. Bu dul loolu léegi lan la?
Du dëgg, président yu àtte charia, loolu lay firi.
Waaye fii yonent bi neen la si xadis bi nii, nee na bu fekkee ak sa njiit la.
Ah déet, taxawal, bul firi ay Yàlla.
Billaahi.
Man qaala fi lqurani bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu min annaar. Ku wax alquran ci xalaatam na préparé seizième biir sawar. Xadis bu wër la. Wa uli amri minkum mooy ñu am autorité seen kaw, mooy njiitu réew yi, mooy tafsir bu gën a wër. Am na ñu wax nag boroom xam-xam yi. Léegi même bu fekkee boroom xam lañu wax, kan moo la Sëñ Tuubaa ci lu bokk, fan la Yàlla préciser?
Ok, yonent bi nee na bu fekkee ab jaam la boo xam dafa nekk.
Dama ne njiit Waxuma loolu.
Xaaral ma pare. Yow nag maa laajte fan la ko Yàlla wax, ma lay indil question nga may dagg.
Waaw, waxal, waxal.
Yonent bi daf ni bu fekkee ab jaam la boo xam ne ma nga sa Éthiopie sax, bu lay wax lu weesu woo si alxuraan ak si téere Yàlla bi, da nga ko war a topp.
Dafa ne Wala wa in ta'ammara, même bu fekkee ki leen jiite président bi ab jaam bu jiite.
Tani
Wa in ta'ammara, da ngay déglu, wa in ta'ammara la wax.
Da nga mas a gis jaam bu nekk président si jamono yooyu?
Wa in ta'ammara, bu fekkee jaam sax moo leen jiite président, loolu mu baax mu baalaxa fil kalaam, da ngeen topp seen njiit yi.
Fii tudd waxu président, président bi mu xewee yàggul.
Njiit la, aleykum bi sami wa taa, da ngeen dégg.
Président bi mu xewee yàggul.
Mooy njiit bu jiite nit ñi, ku mu mënta doon njiit bu jiite, da leen déggal ngeen mu ne wa in ta'ammara.
Sëñ Tuubaa mooy sunu nos, moo ñu jiite léegi.
Baatu ta'ammara mu ngi jógee ci amir. Amir mooy bu ñu nee amir rek mooy ku jiite benn population, jiite benn dëkk. Ba mu fekkee jaam la, da ngeen ko déggal, ngeen toppal ko.
Ñun xadis bi taf ko toj ko.
Lii lay firi. Saa maa ngi lay jaajëfal. Amoo dalil. Mu naa ma indil xadis bi toj ko. Yow ku xamoo xadis nga ma indil xadis toj ko.
Lu benn point la woon, muy ñaareel point bi muy ki nga xam ne Yàlla rek fi bàyyi pour mu topp génération bi nga xam ne moo fi nekkoon, kooku day sukk, day sax ci alquran ak sunna, maanaam day nekk koo xam ne ci dundam dañuy gis ne dafa sax ci sunna, sax ci alquran, comme ñi nga xam ne dañu jiitu nekkoon fi, Yàlla gërëm leen. Maanaam la ñu nekk woon, yow boo ñëwee pour nit ñi mën a roy ci yow, day fekk nga sax quran sunna. Mais koo xam ne moom saxul ci quran sunna, bal def yu ay mbir yu gën a ñaaw ci diine islam, ba pare wax ay kaddu yu gën a ñaaw ci islam, kooku seytaane moo ko topp, mais pas nit koo xam ne dafa dund quran ak sunna. Masalan, kenn si borom xam-xam yi nga xam ne ñoo jiitu woon, nekk salafu saalih, nekk ay nit ñu baax ñu Yàlla gërëm, kenn si ñoom toxalul kaaba gi, te ñu ngi noonu Madina Munawwar, soxla kaaba gi lool pour aji, bal sax bëggoon na def benn umra wala benn aj, yéeféer yi tere ko ko, te kaaba gi Yàlla ni wu ko coppet indi ko si bërëb ba mu nekk. Keroog ba mu yombee la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doogay dem aji, muy première ajam. Ñaareel bi, ki Yàlla njëkk bind Aadama la ak Hawa. Moom mu ni Yàlla bind na ko la jëkk, Yàlla xamal na ko la jëkk muy allamani maa kaana qabla al xalq, Yàlla xamal na ma la jëkk muy xamal kenn. Kooku kenn du ko topp, parce que xam na ni kullukum min Adam wa Adama min turab. Loolu lii la ñu sunna ja, maanaam njub, lii la ñu sunna jàngal si njub. Bu fekkee ko ñuy topp day nekk koo xam ne ku jub la, mais pas koo xam ne day wax ay waxu saay saay yoo xam ne nekkul ci Quran, nekkul ci sunna, kooku kenn du ko topp. Kon loolu nga wax ni moom la Yàlla booloon génération boobu noonu, déedéet, Yàlla boolu ko génération pour jullit ñi roy ci moom dara, parce que li mu nekk woon dara jagut ci benn yoon bi jagut, ma anzalallahu biha min sultaan. La mu nekkoon di ko def ci wàllu takk soxna jagut, kenn du ko ci topp. Li mu doon bind it kenn du ko ci topp, parce que gënul yonente bi, te bind ni moo gën yonente bi. Yàlla nee na ko da ngay dee, mu ne Yàlla man duma dee. Yàlla ne yonente yi ñi ma bind yonente yi gën, mu ne Yàlla loolu amut, man maa gën say yonent. Kon kooku kenn du ko topp ci diine moom, xanaa kay fii leneen, mais pas pour diine moom. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaw, am na solo, am na solo. Xaar, daa am ñu la jiitu. Xaar, xaar, daa am ñu la jiitu. Taaliba Cheikh,